Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekkee dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat, lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Ndànk rek, dina taxaw parce que kenn kese dugg, dina taxaw, andi dina taxaw de, ba may ko rek, dina taxaw. Xale sa poos yi, am nga poos yu baax yoo mën a dugal sama kii bi, caabi ji ah.
Waaye may leen, may leen mbër mu dugg waay.
Mbër mi rek Cuun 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 cuun, mun nañ loolu, mun nañ ko. Mais
Pape Guy gi.
Waaw, def leen li ngeen def fii, waaw, amul problème.
Mun nañ def lu ñu dugg waay.
Ndànk ndànk rek, Pape Gueye ah c'est ça, ndànk rek, waaw.
Bu ma waay, s'il vous plaît.
Père Thiam, yow kenn du la bu
Voilà.
Yow kenn du la laal.
Père lépp jàmm. Ayca.
Voilà, lu ngeen di sotti rek, sotti leen ko fii.
Serigne Ndiaye numéro 2 mi ngi noonu, moo dugg si nii. Mbëru Fass Medina la. Ci 1000 % bi la bokk. Doomi Ndakaaru la, moo nekk nii. Moo dëkk Njaafat ak Lambaay. Moom Serigne Ndiaye numéro 2 mi ngi noonu. Nee na gàllaaji lay defar. Mi ngi war a def open press am jeudi le 18. Jeudi le 18 mai. Nee nañ mbër bi kese dugg. Ndeysaan, Coriace a ngi noonu. Ñi naa koy Coriace, ñi naa koy Moussa Ndiafat, ñi naa koy Serigne Ndiaye numéro 2, ma ngay raxasu. Père Thiam nee na bu leen ko tooyal. Commanda Thioune tey kenn lëmbewul, kenn lëmbewul commanda. Coriace a ngi noonu, Moussa Ndiafat, ñi naa koy Serigne Ndiaye numéro 2. Adversaire am Eumeu Sène Junior dugg seegul nag. Maa ko fekk koñam. Booy ya di yëngal, ma dem géeje waaye xale ya di yëngal. Cey la 21 mai. Arène nationale ak Gaston Production. Ñi ngi noonu di ko jox. Xar fa xuufay. Cey lamb. Lamb léegi mbër mi kese dugg, amul du ànd ak kenn. Commanda nee na ko ndax pare nga. Jox na ko benn nen. Nee da koy téye, bu génne toj ko. Fon na ko dugg ca biir. Moom kese ànd. Melax, maa ngi siyaar.
Waaw, maa ngi dellu siyaar. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñëwee xanaa ñëw wax ko li ma koy wax, bés bu mu ñëw ma duma ko daan ko si kàttanu Yàlla.
Adversaire bi fi ñëpp bàyyi nga am de.
Waaw, man ñëpp moo fi bàyyi ma it. Man sama avance ba yàgg taxawal, kenn jëlu ko. Su ma gisee avance bi taxawal, dama koy jël. Te si kàttanu Yàlla naa ko duma, naa ko daan.
Doudou Sané mii ma gis.
Nit ñi di liñ lu lijjanti bàyyi xel sama man lijjanti ma ko, Yàlla xam na loolu. Billaay wallaay, si kàttanu Yàlla naa ko duma, naa ko daan. Man maa la wax loolu.
Ah. Ndànk rek, ndànk ndànk rek, non, ndànk rek, ndànk.
Kon sa jabar bu tukkee da koy remplacer. Ah, sa jabar bu tukkee da koy remplacer.
Tey mbër kese dugg. Tey benn mbër kese dugg, benn mbër.
Sa jabar bu tukkee da koy remplacer. Ñu ngi commencé.
Thier, teel ma ma dugg ma lijjanti ma xoolal.
Benn ménage, benn ménage dugg.
Ni ñu yore mbëri dañuy sonn ba bëgg a dee, bu ñëwee ngeen considéré comme ay nit ñu jógee fa quoi.
Man waxuma ne kii may ma kii ñëw waaye yow la ñuy xaar. Kan lay wax? Kenn ko faalewul, kan lay wax?
Wax ma seen
Xaaral boo ma seen duggee. Bébé Guy Gi. Mbacke, maa ngi nii.
Amul coow, coowuñu.
Mais as as Fara ñëw na. As as. Mbër, maa ngi siyaar. Xaaral, xaaral, day firnde de léegi mu daaneel. Day firnde de, xaw ma day jat, xaw ma lu muy def. Kurusam la àndaale. Man nag neexuma napp de, nii nga may gisee nii. Xool ko, xaw ma lan lay wax. Adversaire ma ngi nii, tournel, tournel, xalil tournel. Mi ngi nii jàkkaarloog Baye Fall. Day firnde pareegul, kaay kaay, fii la gën a, mi ngi koy ree rek. Looy ree?
Sant Serap Fall rek, tout le temps, saa su ne.
Ana kuur gi?
Léppay ñëw incha Allah, lépp léppay teew.
Waa jaa ngi nii de, noo ko gisee, mi ngi nii jàkkaarloo yow yor kurus.
Siwul naka waar.
Xamul lu xew.
Siwul naka waar. Déedéet.
Loo fas yéene jëflanteeg moom?
Lamb rek. Lamb incha Allah, lamb rek. Non, jàppaguñ, après nañ jàpp. Correct.
Xanaa daa am looy nëbbu Fall?
Non, non, nëbbu la, nëbbu affaire yooyu noonu. Waaye loolu gaa nëbbuñ dara.
Fallou Sikori di lim ma wax.
Kooku ndaanaan la, Fallou Sikori ndaanaan la.
Loolu lépp dina ñëwee sax.
Waaw, léppay génn. Fallou Sikori booy bay génn incha Allah, booy yëpp.
Booy bii nga jàkkaarloo ci yaakaari Fass la bokk.
Kan?
Kii nga jàkkaarloo nii.
Ah.
Ci yaakaari Fass la bokk de.
Waaw, loolu waa Fass ñoo ko wax.
Waaw. Géej waay waxuñu loolu. Ay ca ñooy wo.
Mun a def. Waaw, loolu kese la.
Foo toll ci wàccaay?
Waaw, Sëñ Fallou rek, ñu ngi pare rek. Xam nga ñun moom du ñu waaj, dañoo pare. Waaw, dañoo pare.
Xam nga adversaire bi ngay bëre?
Xam naa ko bu baax. Waaw.
Xam nga li mu mënee?
Xam naa lu mu mënee lu baax. Waaw.
Wàccaay bi foo toll, pare nga wala pare ko?
Man bu doon tey sax ma bëre. Waaw.
Bu doon tey nga bëre?
Bu doon tey ma bëre.
Lan la ñuy xaar ci jour bi?
Lu neex.
Li amoon bi passé lu ko raw wala?
Lu ko raw. Lu ko raw, man ngay waxal de. Lu ko raw incha Allah.
Lan moo la may saison nga ciy bëri deux ba trois combats?
Waaw, dëgg ndigalu kilifa rek. Xam nga staff moom, boo amee staff bu baax amoo seen fay. Te ñëpp nekk ay kilifa, nekk ay responsable, ñu lay teg ci code. Waaw. Di jaajëfal bu baax ñoom Makan, aw ma seen fay. Ndaxte koo xamante ne moom combat bi bu ma neexoon mënoon naa bañ a bëre. Waaw, bu ma neexoon mënoon naa bañ a bëre. Ndax cër bu mu ma jox ak respect bu mu ma jox ak lu mu ma woon moo tax itamit bu soxlaa lii rek dama koy may. Ndaxte ñun ay ndaw lañu. Moom ci lu muy def amuñu fayam. Kon itamit bu demee ba Doudou Sané kese moo ko soxal pour journée am réussir. Kon itamit dañ koy def rek te xam ne lamb la ñuy dundal. Waaw.
Nga amoon adversaire Ablaye Diop, ñu fesal ko, ñu dem ba ci biir ne booy melax ngay bëre. Boole woo ci wax ju bari yi. Wóolu sa bopp la wala sa place moo dul fii ci làmb?
Jox gaa yi respect rek. Xam nga tey am na foo xamante ne affaire bés bu fa tolloo, yaay xool sa digganteeg nit ki. Te boo xoolee ñoom Makan, ñoom Abdoulahat, am nañ lu rafet loo xamante ne dund nañ ko ay ñun. Suñu staff foofu la ñu sukkandikoo rek ne comme dañ ñoo ñaan, amul problème, nañ jàpp ci loolu. Waaw, moo tax ñu jàpp ci loolu. Ñun moom amuñu problème boobu, Sëñ Fallou.
Nan nga fas yéene ñëwee waa Grand Yoff ak waa Diofior?
Ah.
Waa Grand Yoff, waa Diofior, noo fas yéene wane sa bopp?
Ñu ngi ziyaare Kuluxum, région de Fatick, di bëggee ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di sakku ñaan itamit si ñoom. Waa Ziguinchor bàyyi ñu fenn, waa Bawol bàyyi ñu fenn, ñu ngi sakku ñaan fépp. Waaw, nañ ñaanal Doudou Sané mu am ndam si combat am quoi. Waaw.
Doomu mbër nga am de.
Doomu mbër dara.
Fils de Ale Mohamed Ale baayam de.
Ah waaw, baax na Sëñ Fallou, man moom doomu Sénégal la, waaw.
Open press bi kan la ak a yeewu?
Ah.
Open press bi kan la?
Open press bi non, nañ ko jàppaguma. Xam nga chef de l'état ak chef de l'état bi daa xaw a compliqué, temps du am quoi, day xaw a xat trop, waaw.
Dernier kàddu bi, looy wootee ci séeréer?
Waaw, gidma fop, xooya fop combat ne fada ngara ndamtaam le 21 itamit ndama Mamadou Pène mafina sawa yóbbu quoi Serigne Fallou. Jaajëf.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dañu dara, dañu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.